Lu waaye tegu ci kaw mu tegoo ko. Fa mu jaar, la mu daj, la mu gis dañ ko jëf, ko fa jaar takk bar mbaa nga lóor. Mu nangoo subir lu ne la ak dignité ak ngor. Ñuy jël ju wax ju bon, ju ñaaw, ju salte ju ne, ñu teg ko ci kaw, mu nangu koo subir. Ñu jël loo xalaat lu ñaaw lu ne ñu def ko ko, mu nangu koo subir. Moom la personne d'Ousmane Sonko nee na moom loo leen ko teg d'accord na ko, waaye borom kër dëgg, borom kër dëgg day bëgg njabootam. Te borom kër dëgg booy laal njabootam di laalaat njabootam, dem ak bay tëral bay rey, day réagir. Def ngeen ko lu ne, wax ngeen ko lu ne, def ngeen ko lu ne, mu d'accord ko, nangu ko, antan na ko. Moom la Yàlla sàkk ni mu ko sàkkee, moom la Yàlla def ni mu ko defee, moom mën na ko. Mais njabootam gii daf ñu rek lu dul bëgg ko te Yàlla tax, daf ñu lu dul ànd ak moom te Yàlla tax, daf ñu lu dul doolee ko, defuñu fu mu jaar fu ne rek njabootam génn, luyewul benn nit, joxul benn nit paas, joxul benn nit oto, joxul benn nit hôtel, joxul benn nit benn fukki dërëm pour nga jënd ko ndox nga naan. Loo def yaa ko defal sa bopp. Ngeen ne ko yow sa bopp, comme te jéem nañ ci yow, yaa raw xeer ga ca ngor, dangaa dëgër këj, nee nga lu ñu la waaye mën a def xajoo nga ko, xaar ñu laal sa njaboot. Ngeen dóor ñu nangu, ngeen diaboliser ñu ñu nangu, ngeen saaga ñu ñu nangu, ngeen toog ci plateau télé di ñu dénigrer ñu nangu, ngeen dem taal seeni siège dem na ñun la ñu nangu. Abbas Fall génn wax benn wax, ngeen ñëpp ngeen koy cotti cottee. Premier jour, premier jour campagne, ngeen dal ci convoi bi, ñu ne amul problème, nañ bàyyi fii ci Ndakaaru, nañ bàyyi. Ñu dem ba Koungheul, ngeen dal ci convoi bi ba Malick Gakou loxoom damm ca, zéro arrestation, jàpp ñu kenn. Démb fee nga xam ne mooy Ndar Géej, Ndar Géej, Ousmane Sonko la ñu bëgg, ñun Ousmane Sonko la ñu bëgg. Ngeen ne léegi désormais turu Ousmane Sonko sax kenn amatul droit di ko tudd fii ci Sénégal. Est-ce que yéen vous vous rendez compte ñii lu ñuy jéem a def? Est-ce que yéen yéen ngi bàyyi xel gravité lii? Te loo gis sa sëy ba nag nuyoo woon na sa ngoro ga te dañ ko fayu. Bi Barthélémy Dias demee ba Tamba jàkkaarloog 18 millions d'habitants, xale yi taxaw, sànni wuñ ko xeer, saaga wuñu ko, waxuñu ko lu ñaaw, waxuñu ko dara. Xam nga lu ñu wax? Ousmane, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Mu taxaw, micro yëpp di tàkk, nee na xamoon na micro yaa ngi tàkk. Mu ne ku ma dégg mu ne ma fi Ousmane Sonko ma nangam taan ndeyam. Garde corps bi nekk ci ginnaaw ne ko ku la ne Ousmane Sonko nangam taanal ndeyam. Mu topp di ñu saaga comme ni mu defoon Ndiaga Diouf, ndax Ndiaga Diouf yi daa taxawoon di réclamer, garde corps ba naan koo tiireel ba Barthélémy Dias yor ñaari pistolet, mel ni ku nekk na li wut di tuy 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 tuy. Ndiaga Diouf moo mujjee ñàkk, deewam zéro la. Ba tey njabootam a ngi jooy te noppeeguñu. Un criminel comme toi, Barthélémy Dias, un homme raté comme toi, yow nga xam ne balaa ngaa mën a jàkkaarloog askan, balaa nga mën a wax ak askan, da ngay tërëf ba kontaan. Nga ne sa diine bañalu la ko, sa diine moo la nangul lu bon, nangu la lu yées, nangu la luy xeeb nit. Mais c'est très normal nag, Barthélémy Dias, li nga def nii ànd naa ca yow à 1000 %. Xamul tax danga ko njëkk a def mu neex, ñu bàyyi mu jàll, nga defaat ko ñu bàyyi mu jàll, nga defaat ko ñu bàyyi mu jàll. Eh, bu la neexee Barthélémy, tëral ñu ñun ñëpp nga renduñu. Bu la neexee tëral ñun ñëpp nga renduñu. Ndax nag defe naa munoo ñu fee def lu Macky Sall def woon Ousmane Sonko ak njabootam. Comme te nag Yàlla dalaa may fit ak sañ-sañ, xaw ma ku la ngemb nag Bart, xaw ma ku la ngemb, xaw ma ku la waajal, xaw ma ne ku ne sa ginnaaw, xaw ma kuy sa sëriñ, xaw ma ndax gàllaaj bi ngay essayé la wala mbir mooy essayé la. Waaye Bart, mbaa xam nga ne ku la ngemb ku ne bu guddee ki la ngemb dina nelaw tëdd ci lal, waaye yow di nga fanaan biti. Ñu lay ngemb, ki la mënti ngemb ku ne dina tëdd ci lal, tëdd ci néeg nelaw, waaye yow Bart di nga fanaan biti.
Barke Ousmane Sonko dañ ko yàgg di ko bàkkantale. Da ngeen di jëf seeni jëf yu bon, jëf seen jëf yu salte, jëf seeni jëf si leen nit ñi di mën a xeebe. Boo leen paree rek, ngeen jël lépp sottiwaat ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko fi def lii, Ousmane Sonko fi wax lii, Ousmane Sonko lii. Lépp lu waaye tegu ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nangu na koo sibir teg ko ci kawam. Ministre de l'intérieur nag moom, Jean-Baptiste Tine, tu as failli à ta mission, je suis désolé. Tu as failli à ta mission, Jean-Baptiste Tine, le ministre de l'intérieur. Man la concerné maa ko, parce que Jean-Baptiste Tine, mënumaa nangu yow nga nekk le ministre de l'intérieur, campagne di 7, di 3 semaines, 2 semaines jàll, Jean-Baptiste Tine, lépp di xew si sa ëtt, lépp di xew sa biir kër, lépp nga ci teg bët, lépp nga koy gis, Jean-Baptiste Tine réagiroo, Jean-Baptiste Tine jógoo, Jean-Baptiste Tine jëfoo la war a jëf. Jean-Baptiste Tine, ba Ousmane Sonko génn wax, génn wax ci ngay door a réagir. Vraiment, vraiment, j'ai mal, j'ai mal man. Kon léegi Jean-Baptiste Tine, yow bu Ousmane Sonko wax woon lii, bu Ousmane Sonko wax woon lii démb, kon yow Jean-Baptiste Tine da ngay toog di ñu seetaan nii rek, ñu ñuy jël rek di ñu daggate, di ñu sandwich, ñi ñu leen di bifteck. Jean-Baptiste Tine, ni nga noonu toogee di ñu seetaan. Kon Jean-Baptiste, yow Ousmane Sonko bu réagir woon, Jean-Baptiste Tine, le ministre de l'intérieur, Ousmane Sonko bu waxul woon, Jean-Baptiste Tine, kon doo def dara, doo def dara. Kon Jean-Baptiste Tine, mais li lan la? Mais kon est-ce que nag Ousmane Sonko, est-ce que kon du bàyyi nguur gi benn yoon mu dem toog noppala ko? Ousmane Sonko, est-ce que kon moom daa ñëw di dimbali réew mi, su biir lu ne, gis lu ne, injustice bu ne ñu teg ko ci kaw, mu nangu ko, subir ko. Léegi bu ñu demee ba moom si boppam, moom Ousmane Sonko, ñu koy tooñ, tooñ yu amul fenn, di ko jëf-jëf ju bon, jëf ju ñaaw, le ministre de l'intérieur di gis loolu, 2 semaines tu n'as pas réagi, ba troisième semaine ba Ousmane Sonko bi mu wax li mu wax démb Tëngéej moo tax nga réagir. Ousmane, est-ce que kon yow yaa bëgg Sénégal, Sénégal bëggu la? Ousmane, est-ce que du yow kon yow yaay problème bi? Est-ce que yow du Sénégal yow la mënul xajoo? À la fin, vous voulez quoi? Lan la? C'est quoi le problème entre population bi ak Ousmane Sonko? Du ñëpp sax, ñu ci gën a ndaw la, mais je te pose la question, Jean-Baptiste Tine, c'est quoi votre problème entre vous et votre premier ministre, ou bien entre vous et le président du parti Pastef? Jean-Baptiste Tine, nul n'est au-dessus de la loi. Colonel nga, xam li ci yoon, xam lu yoon wax et tout. Du ñun ñoo lay jàngal sa liggéey. Ñu am ci yow yaakaar, ñun askan bi. Premier ministre am ci yow yaakaar, le président de la République am ci yow yaakaar, ba jël lii di ministère de l'intérieur jox ko koo xamante ne ci loolu la xam, mooy xam-xam màcc ci di ko liggéey, ñu jox la ko. Jean Baptiste Tine, premier général la woon, ok. Jean Baptiste Tine, premier des choses mooy pourquoi yow Jean Baptiste Tine, bi campagne yi commencé, au nom de quoi ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy politiciens yi, ñoom ñi yor seen caravane, pourquoi ñoom ñëpp jëloo ay élément jox leen ko ba mu mat? Pourquoi Jean Baptiste Tine, sa sécurité, lu tax mënuñoo aar sa askan yow Jean Baptiste Tine? Ma ne yow mi di ministère de l'intérieur, pourquoi bi campagne yi jotee jëloo sa sécurité pour ñu aar sa askan? Ndax sa askan nga fi toogal. Jean Baptiste Tine, pourquoi bi mbir mi njëkkee am fii ci Ndakaaru, premier jour campagne, nga gis ko te fépp nag am ay caméra, lu tax zéro arrestation?
Ñu gën a informé foofu. Li ngeen xam, ñun xamuñu ko, xaaj xaajaat bi xamuñu ko. Mais Jean Baptiste, li ma gën a metti, li ma gën a metti, li ma gën a touché, man dama malade, malade bu sonn laa am. Mais tey hôpital laa jóge ni, sanguwuma sax, damaa ñëw rek, añaguma sax, damaa ñëw rek taal direct bi parce qu'il fallait ma wax. Jean Baptiste Tine, eh Réma, tu es là, merci beaucoup ma belle. Jean Baptiste Tine, 2 semaines de souffrance, 2 semaines d'injustice, 2 semaines d'acharnement, 2 semaines ci jëf ju bon ak wax ju bon ak lu ne nga gis opposition bi di ko def Ousmane Sonko mu koy gis. Tu n'as pas réagi, Jean Baptiste Tine. Il a fallu hier, Yàlla rekk ci def. Man am na loo xamante ne damaa tiit sax. Dama gisee ki nga xam ne loxo bi dañ koo lelli ak jaasi, dama tiit, sama xol moo metti. Dama ne lii du dëgg. Am ñoo xam te dañ leen jam-jamee paaka ba fii. Jean Baptiste, tu n'as pas réagi. Le ministre de l'Intérieur, tu n'as pas réagi. Bi Ousmane Sonko waxee, alors c'est là que tu as réagi, c'est là que tu as réagi. Or que c'est trop tard, bay woy na mbuus. Là tu as réagi. Gis ngeen li ñu fekk ci bus bi, bisu bus bi nga xamante ne ay nervi Barthélémy Dias. Man lii guerre mondiale sax, waa guerre mondiale sax bu ñu amoon arme bii dañuy gañe dañuy gañe xeex ba. Yéen gis ngeen arme Barthélémy Dias yi, guerre mondiale ga, guerre mondiale sax amoon arme yi mos ñoo. Ousmane Sonko, le premier ministre, woola ne la am ay information yoo xamante ne jot na ko, ñii jënd nañ ay ngànnaay. Tu n'as pas réagi. Jean Baptiste Ndakaaru, tu n'as pas réagi. Koungheul, tu n'as pas réagi. Moom ku fi dee rek perte, dañ naan ku dee sa yaa juraat, ku dee yaa perte. Jean Baptiste, tu n'as pas réagi. Jean Baptiste Tine, il a fallu hier ñu dal ci njabootu Ousmane Sonko, gaañ leen, xokkatal leen, jaay leen doole ba pare gaañ leen. Ousmane Sonko wax. Jean Baptiste, c'est là que tu as réagi, le ministre de l'Intérieur. Nga jël élément wu BIP ak policier, nañ dem, ñu dem ba àllu kaañ. Écoutez-moi bien, àllu kaañ fa la ñu arrêté li nga xam ne mooy convoi Barthélémy Dias mu génn Thiès. Ñu dugg ci oto bi, fekk fa ay jaasi yu bees tàkk, yu jaasi mosula, jaasi boo xamante ne mosula fees dara, mosul toj dara lu dul jaasi yu jëm ci ay doomu aadama. Ñu fekk fa ay jaasi, fekk fa ay grenade lacrymogène yi ñu doon wax policiers yeeg gendarme yi ñoo ko war a yor, ñu fekk ko fa. Ñu fekk fa ay matraque, tarat tarat tarat, ñu fekk ko fa. Ñu fekk fa ay paaka, ñu fekk fa ay tournevis. Maanaam ñoom dañoo foogoon ne xëy na tournevis yi moom dañ koo jëloon, kon ñun ay pusa lañ doon jël di ko jamoo, ñoom ñu jël tournevis yi duñ ko cocc coccee. Kon ça veut dire que Ousmane Sonko waxoon na ko bu yàgg, mais tu n'as pas réagi. Il a fallu que moom mu wax pour nga réagir. Jean Baptiste Tine, on n'a rien contre vous. Tu es un général. Président de la République bu mu lay gis ak le premier ministre bu ñu lay gis ba lay wóolu di la jox li nga xamante ne mooy ministère de l'Intérieur, gisoo kenn ku taxaw ne ànduma ci, parce que xam nañ ne jàppoon nañ ne loo xam la, loo miin la, te bokk benn parti politique. Moom jëlul ku nekk APR, jëlul ku nekk Pastef, jëlul ku ko doon xeexal démb, mais dafa jël koo xam ne ku neutre la, di général, yàgg servir armée, xam lu ci loi ak texte, xam lu ci xoqatal, xam lu ci dëgg ak lu dul dëgg, xam luy jubal réew ak luy doxal réew, xam lu fu mu war a fekk réew ak fu mu war a jëlee, xam nu mu demee ci réew. Moo tax ñu jël la, yow mi nga xam ne ab général nga, tu as servi ton pays avec dignité. Ñu jël li nga xamante ne mooy ministère de l'Intérieur jox la ko. Mais Jean Baptiste Tine, malheureusement sa tekki tekkaaral dafa bari, sa laisser-aller dafa bari, Xamuñu nag luy problème bi, mënuñoo xam luy problème bi, xamuñu luy problème bi. Pourquoi lii yëpp ñu koy teg ci kaw benn mbindeef, benn doomu aadama ak njabootam, ñu ko koy teg? Mu nekk opposition, ñu teg ko lu ne, mu d'accord koo tegoon ndax opposition la nekk. Mu nekk pouvoir, ñu ne yow d'accord na ñëpp nekk pouvoir ba mu des yow, doo ko fi doone. Ñuy jël injustice di ko teg, di rey njabootam, di jëm njabootam, di toroxal njabootam, di def njabootam lu ne. Jean Baptiste Tine, nga nekk fii di xool, di gis te nangoo réagir. Lan la? Lan la? Bu nekkee dañ laa jox ministère de l'Intérieur bi, nga ñëw ba pare, gis nga ne arrangé wu la, gis nga ne bëggoo ko, gis nga du lu la neex wala antanoo ko, c'est pas grave. Jean Baptiste, démissionne, on cherche quelqu'un d'autre. Neexu la, bëggoo ko, antanoo ko, c'est pas grave. Jean Baptiste Tine, mën ngaa wàcc, joxe lengay, joxe lengay ne maa foogoon ne mën naa, maa doon jéem, mais fekk naa ne mënuma. Delloo naa leen seen lengee ngi nii, ñu jël ko jox ko keneen koo xamante ne du fi toogal Pastef, du fi toogal APR, du fi toogal kenn, mais askan gi la fi toogal. Koo xamante ne bu gisee injustice day jóg li jëntal ñu ko, waaye du xaar ba ni ñuy yuuxu muy door a jóg pour réagir. On n'a pas besoin de ce genre de ministre de l'Intérieur, Jean Baptiste. Qu'on se dise la vérité, Yàlla dëgg la bëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Bu fekkee ñun dañuy jël ministère de l'Intérieur, ñu fal ko, teg ko pour mu mën a aar askanam, pour mu mën a gis jafe-jafe askanam, mu mën leen a lijjanti, pour mu mën a liggéeyal askanam, mais day toog di seetaan, croiser les bras ba ñu jàpp askanam di leen def yenn ba premier ministre mooy génn wax. Su génn wax publiquement, 18 millions d'habitants di ko seetaan, ci ngay door réagir. Mais Jean Baptiste, bu nekk loolu, on n'a pas besoin de toi. Je suis désolé, je suis désolé, mais on n'a pas besoin de ça. Soxla wu ñu loolu. Bu fekkee ne ñun dañuy dem ba ñu sonal ñu, ba sunu leader génn wax, ci ngay door a réagir, Jean Baptiste, on n'a pas besoin de ça. Wallaay, soxla wuñu loolu. Boo foogee, bu nekkee ne bu ñu la koy jox, la nga ca foogoon ci ministère de l'Intérieur ak la nga ca fekk du benn. Gis nga ne mbir mi antanoo ko, wala danga ko bëggul, wala liggéey bi daa bari, Jean Baptiste, amul problème, delloo ñu suñu yëf, delloo ñu ko. Nañ la xoole woon ngay général, ñu tànn la ci biir ñëpp, ngay nit ku neutre, yàgg service sa réew, liggéeyal sa réew, ba tax ñu xalaat ne yow bokkoo ci benn camp politique, sa askan rek nga toogal, ñu jox la ne la kaay nekkal ñu ministère de l'Intérieur. Nga ñëw, bi nga ñëwee amaana ba li nga xalaatoon ak la nga fa fekk day am. Mën ngaa ñëw foog ne liggéey bi liggéey bu yomb la, wala foog ne liggéey bi amul problème, nga ñëw liggéey bi bëri si yow, wala antanoo ko, wala yooyu yaa ngi commencé jaxasoo. Amul problème, Jean Baptiste Tine, dañ la koy nangul, dañ la koy nangul avec fierté sax. Mënatoo xam, xamoo vraiment, vraiment maa ngi lay ziar vraiment. Boo ma gars yi nuyoo nuyoo, xamatoo, c'est simple, Jean Baptiste Tine.